Ñu kon dem ca mbiri Farba Ngom. Alaaji Modou, xam naa dinañu ni ñu dajjal journal bi ci am na benn élément, voilà, dinañ leen kon indil benn élément la ma waxoon ci émission Papa Ngagne. Kon Farba Ngom wax na leen ko démb, génn nañ ko mu dem jàkkaarloo ji rek enquêteurs yi ci mbir yooyu, 29 titres fonciers yooyu nga xam ne gis nañ ko muy ay terrain, mu am ay moomeel ca Burkina Faso, Bénin, Côte d'Ivoire ak Togo. Daal yooyu dina 251 ci BOA ci Angle Pèlerin. Ñu dem def pàttali ci Farba jàkkaarloo mag Papa Ngagne.
Ñaata hectare la?
C'est-à-dire que loolu dagg xol li ma fa yor. Am naa ay mbuurkat, am naa ay beewa, lépp li ma ci am.
573 264 mètres carrés. 16 mille 322 mètres
Maa maa ngi lay laaj, Pape.
Valeur bi 13 milliards la, comme ni mu ko waxee.
Loolu ay waxu caaxaan la, bàyyi ma wax la rek. Maa ngi lay wax lenn, Pape. Am na fu ñu bind ci constitution Sénégal. Du ma nitu droit de. Homme d'affaires warul am 10 parcelle wala warul am 10 hectare wala warul am 100 kër. Ñaata nit nekk fii ci biir Sénégal tey nekk Ni mu Homme d'affaires laa la wax.
Ni mu koy amee mooy la ñuy wax. koy amee la ñuy wax. War na ko am, homme d'affaires war na ko am, mais na mu koy amee.
Waaw, mais Léegi Y a des am nay fonctionnaires yi fi ne.
Nan la ko amee?
Waxuma la fonctionnaires yëpp de. Am nay fonctionnaires yi fi ne ñoo gën a risque de que yeneen Yeneen homme d'affaires.
Homme d'affaires.
Loolu la réew wala état war a lijjanti. Homme d'affaires kii.
Fonctionnaire.
Fonctionnaire à un salaire bu gën a riche homme d'affaires, lu ñu war a xoolaat la. C'est que da nga may expliquer foofu pour askan bi xam. Ablaye.
Voilà, mi ngi noonu. Jërëjëf Alaaji Modou Diouf. Ñu ngi nuyu Serigne Abdou Mbacke, ma nga ca waxtu wi ca bitim réew di ñu seetaan. Waaye nag di nuyu itamit ki ñuy wax Alpha Touré ak Baye Fall.
Baye
Ñooñu ay nit la ñu nekk ca bitim réew. Serigne Abdou moom itamit daal mi ngi jottali ak nuyoog ñooñu Alaaji. Serigne Abdou ci bitim réew di ñu seetaan.
Sëñ Abdou, ñu ngi koy nuyu bu baax. di ko ñaanal jàmm, di ko ziyaar.
Wallaay, ak Alpha Touré ak Baye Fall.
Macha Allah.
Wallaay wallaay.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax sëriñ Abdou Mbacke, di ko wax ni ko daal na ñëw ak jàmm ndax tabaski gi ñëw na ba noppi.
Loolu ci sa mission ba dafa jeex. Mission dafa jeex ba nga daan nga ñëwaat.
Mbacke Balla, ñu ngi lay xaar.
Che no Assane nag, Assane doy nga waar de. Te Assane ñi mu yenn tabaski gi ñëpp.
Waaw.
Non, sëñ Abdou daal moom far force la moom, sëñ Abdou Mbacke.
Te man fii laa mas a gisee, fii laa mas a gisee Baye Fall buy encaissé Mbàkke Mbàkke.
Waaw, sëñ Abdou ak mbiram, ay mbiram ak ñaan la ci.
Baye Fall buy encaissé Mbàkke Mbàkke.
Wër na Yàlla, waaw, sama yaram bi xaw a metti nii sax, ma sëñ Abdou joxee damay wér. Wër na Yàlla.
Bàyyi Escroc.
Léeg-léeg bu sama yaram wi taayee dama koy woon ne ko sëñ bi yaram wi de mu yónnee dara ma wér. Moom ak ñaanam du.
Waaw, c'est bon, ñëwal ci thème bi.
Xam nga am xaritu système dafa metti.
Waaw.
Xaritu ku bokk ci système bi dafa metti.
Waaw, ku ba man sama yoon nekku si.
Mbacke Balla, jërëjëf. Ñu ngi nuyu itamit Doomam ja nekk ca Touba.
Baye Fall.
Moo ñu dalaloon keroog. Ñu koy su ni siyaar baax ci yar baak teggin.
Wallaay ndeysaan. Waaw, maam Thierno.
Maam Thierno, waaw, maam Thierno Mbacke.
di siyaar ñoom ñëpp.
Farba de, boo gisee ñu delloo si lii mooy li ñuy wax, damaa yemoon ci journal bi, moo tax lu ma wax ni journal bi nee na, journal bi nee na. Waaye bi ñu dégloo Farba daal weddiwul lim am ci suuf ca bërëb yi ñu limal. Waaw.
Waaw, am na solo son yi bu Farba Ngom ñu ni am na fii suuf, am na fii suuf, am na fii suuf.
Angle pèlerin bi am na fa 251 parcelles.
251 parcelles. Ñu ni Farba lu mu doon liggéey, ñu ni doon na gunge président Macky Sall ci wàllum politique, waaye suuf la doon liggéey.
Waaw.
Waaw, suuf de boo si liggéey mën nga si am lu ne.
Suuf.
Waaw.
Daa barkeel.
Dafa barkeel te suuf moom en tout cas mën naa bari. Xam nga liggéey, kenn ku nekk lu mu bëgg a liggéey. Am na ñoo xamante ni lu ñu am dañ ko investir, ay oto la ñuy jënd, am ñoo xam ay sareet, am ñoo xam ay fos, am ñoo xam ay nag.
Assane, looy wuti ci looy wuti ci sareet yi?
Pour looy liggéey.
Waaw, dem.
Kenn ku nekk ak la nga opté. Moom nag Farba suuf la opté woon, suuf moo tax mu bari suuf. Léegi nag li xaw a jaaxal nit ñi mooy bitim réew fa mu am suuf, moo tax bitim réew foofa nit mën na faa am ay hectares di ko fa jaayloo, mu jaayal leen ko, bu bëggee xaalis mu jox leen, bu ñu bëggee suuf mu jox leen. Loolu moom du problème, suuf su mu am su bari. Lii problème nag moom ginnaaw gaa yaa ngi sa sëgg, ñoom danañ xool ba xam.
Doomu Sénégal am suuf su bari bitim réew du problème.
Non.
Yow daal nee nga mën naa nekk courtier wu foofa.
Waaw, moom Fépp fépp.
Kon moom nekkuloon courtier fii képp. Normalement wala.
Non, da nga gis ab avocat bu nekk fii di avocat
Waaw, non, waxuma loolu, dama ne ndax li nga wax nii noonu la.
Normalement.
Ah waaw kay, normalement la.
Normalement la.
Waaw.
Kon yoon ginnaaw mi ngi si sëggit na xool yoon moom bu fekkoon ne am na moom xaaju Sénégal it, bu yoon xoolee ba xam ne yoon la ko amee, yoon amu si problème. Waaw.
Ok.
Kon nag ñu ngi bàyyi.
Angle pèlerin bi nit mën na fa am 251 parcelles.
Ah waaw, xanaa yorut xaalisam di jënd.
Assane, fii angle pèlerin bi.
Waaw, ah. Say Avec président Macky Sall, tout est possible.
Ah oui.
Joxe hélas.
Tout est possible dans son pays.
Waaye ay yi donga. Joxe hélas.
Jàngata góo de.
Noppi naa di.
Loo wax?
Wax naa pare, waaye hélas kii joxe hélas.
Yow jàpp nga li mu wax, Alaaji?
Jàpp ma ci daal.
Wax dëgg Yàlla, ma jox la nga ne ci saret ba xëyaat ñëw naan avec président Macky Sall tout est possible.
Waaw, jox ko.
Jox naa la fii ni la am na titre foncier yu baree baree bari.
Waaw, man la si loolu la doon liggéey.
29 titres fonciers.
Waaw, man la si loolu la doon liggéey. Nit ki li muy liggéey mën na saa am dara. Mi ngi mel ne nit ku kuy liggéey si jaayee xar ak jëndi xar, ñu jekki-jekki ne am na junniy xar.
D'accord. Njoogu.
Waaw.
Farba de génne woon nañ ko prison, mu dellu si waat ngir waxtaan ak gars yi, ndax dañoo gis daal lenn bi ñuy topp moom li nga doon wax naan gars yi topp ñu nit, xaalis la ñuy topp.
Waaw.
Bi ñuy topp moomeelu Sénégal daal lañ jàpp ni lii ñu gis Sénégal la ko moom, waaye dañ ciy gis turu nit. Nit ko woo nañ ko mu ñëwaat daal, ñu wax ko ay moomeelam yu bari ba ndeke am na moomeel sax yu génn Sénégal. Waaye teg nañ audio buy wane ne itamit moomeel yooyu yu bari moom tuddoon na ko. Waaye.
Waaw, xam nga de Farba de moom jàpp naa ni boo tegee ay mbiram sax nga xam ni amut lu mu lay, maanaam même sax bu bëggee lay, boo koy wax ne ko yow li nga am ni moom bi mu nekkee ci biti la tàmbalee joxoñ fonctionnaire yi, daan ne man duma problème bi, mais fonctionnaire yi yor ay milliards ñii lañ war a xool. Boo dégloo loolu la wax Papa Ngagne.
Si.
Nee na ko ñooñu lañ war a xool naan fan lañ war a jaar ba am ay milliards. Waaw, léegi moom mi nga xamante ne bi homme d'affaires la, maanaam lu tax ñu di ko xool, xam nga moom dafa defe ne moom lañ doon xool quoi en tant que nit Farba, mais dafa am ay mbir yuñ ko gis yoo xamante ne bi moo ko indil tey jii li ko teg coono bi yépp. Man nag dama jàpp ne nag Farba nag mooy li ma la wax l'autre jour, dépp naa démb xaw ma kii laa doon expliquer, ma ne la Farba, xam nga moom li mu nekkoon nii séntu wutoon ni yëf yi dina yegg si fii, maanaam li xew daf leen a bett, mais maanaam yaakaaruñ woon ni yëf yi dina yegg si fii. Waaw, parce que jàppoon nañ ni kii ñëw, jàppoon na misé woon na ci yii la misé woon na ni ci moom am na base politique boo xamante ni bii tey bu keneen ñëwoon ku dut ñii ak wala keneen wala ilaa même bu dee gëmoon na ni ñii mën nañoo ñëw, mais gëmoon na ni buñ ñëwee mënuñoo doxalee comme façon bi ñuy wax.
Maanaam ñi waroon a ñëwaat.
Buñ ñëwee dañ naan, xam nga dañ naan réalité nguur da lay dab. Xam nga politiciens yi dañuy faral di wax loolu, dañuy wax ne boo nekkee ci nguur dafa am yoo xam ne réalité pouvoir la. Réalité boobu mooy lan? Mooy maanaam parensaay ku bëgg a faluwaat faaw nga sàmm ñi nga xamante ni bi tey am nañ ay nit ngir ñu jàllale la.
Oui.
Comprendre? Boo seetee depuis Abdoulaye Wade bi mu ñëwee def na ko, Macky Sall bi mu ñëwee def na ko. Jàppoon nañ ni loolu day continuer di ne. Comprendre nga? Maanaam jàppoon na ni gis nga ko le fait que sax ci élection yi mu dem nekk añam gagné. Foofu mi ngi wane démonstration de force boo xam ni am na mbooloo. Comprendre nga? Man kenn mënuma loolu. Donc léegi jàppoon na ni bu fekkee ne bi état bi dafa ñëw soxla pour fële mën na ko defal kii quoi. Maanaam yooyu ñu parier woon yëpp tegoon ko ci taabal ji, yooyu moo doxut par rapport ak ñi nga xamante ni tey ñoo yor nguur gi. Maanaam ñoom dañu mës a umpale ñi yor nguur gi, te ba léegi dañoo nekk ci opposition te xamuñu ñi yor nguur gi ñooy ñan.
Xamuñu leen ba tey.
Ba léegi xamuñu leen, c'est que jéemuñu leen a jàngi, jéemuñu leen a gëstu ji, parce que dañu jàpp ni am na noo xam ne nit mënu ko mel. Loolu lañ jàpp.
Oui.
Yaa ngi dégg, dañu jàpp ni loolu mënul ne. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
Léegi nag moo tax fi mu toll nii tey fi ñu pronostiqué woon yëpp baaxut, moo tax tey lii di xew di xew ci seeni mbir. Maanaam Macky Sall moom dafa utiliser woon Farba.
Macky.
Waaw, mais bi muy utiliser Farba, maanaam da ngay jël nit programme ci moom, ndekete mi ngi programme moom ci sa programme. Farba doon programme, moo waral lii Farba am.
Ah, Macky da koo Farba di programme.
Lii Farba am nii yëpp. C'est sûr que ni neexut Macky.
Neexut.
Parce que jàpputoon ni.
Ah.
Wóor na Yàlla neexut ko.
Neexu ko man.
Neexut Macky.
Mais président de la République moo ëpp information li mu amoon ni réeru ko.
Waaw, xam nga li mu am nii yëpp.
Réeru woon Macky de.
Non, moom waaw, looloo tax. Xam nga Macky bi moo tax bi frère am bi génnee, ma ne Macky, man jàpp naa ne dafa bàyyi Farba te Farba yëgu ko. Waaw, loolu mooy problème.
Frère
Macky, frère Farba bi génnoon fan yi.
Waaw.
Diw expliqué naan sentiruñu Macky Sall. Moo tax ma ne dama ne dafa jàpp, dama jàpp ni Macky dafa bàyyi Farba te Farba yëgu ko, parce que Macky bi mu jëmee ba jël doomam dugal ko mu nekk courtier, mu formé doomam ci courtier. Doom ji ne ci suuf si. Boobu la Macky pare ci Farba.
Oui.
Comprendre?
Oui.
Donc léegi Farba après pion la, parce que Macky jàppoon na ni après, xam nga tey jii mu bu may utiliser nit pour làqatoo ko. Mujj gi muy ber ay kiiwam, ma créer leneen. Léegi sacrifier naa ko pour man bu gaa yi ñëwee ci moom la ñuy yem. Xam nga gaa yi dañoo ñëw nag jàll.
Oui.
Enquête yi dañoo ñëw nag jàll, jàppoon nañ ci Farba la yëf yi jëm.
Waaw.
Comprendre?
Si, xam
ci Farba la jëm. Moo tax Macky, pour man Farba moom dafa demoon ba nekk pion, mais mujj gi mu dem ba nekk acteur ci yëf yi. Maanaam jàpp ni léegi moom mooy dogal, moom mooy def lii, moom mooy def léegi, te xamul ni ki ko fa teg, la mu ko fa tegee daf ko bëggoon te pour muy doxal ay mbiram, mais pas moom muy dox. Mais dafa dem ba mujj gi muy dox.
Xam naa li wax.
Comprendre?
Oui.
Parce que est-ce que yu Burkina yi mooy yi nga tudd léegi, mooy fi mu génn yëf yi am feneen ak feneen.
Beneen.
Est-ce que yooyu Macky yëgoon na ko? Yooyu mënoon na ko bañ a yëg.
Non, Assane nee na foofu la am ñu soxloon ay courtier, mu ñëw fa.
Non, wax Assane moom du ma ci dugg. Mbirum Assane moom naka maa ko bàyyi ak Assane rek.
Nee na foofu courtier la fa.
Yaa ngi dégg.
Ñu fay ko pourcentage.
Moo lay wan ne la liggéey bi gaa yi di liggéey, liggéey bu sérieux la. Comprendre?
Waaw.
Parce que topp nañ yëf yi ba dugg ci yeneen dëkk.
Waaw.
Pour waneen yëf yi, moo lay wan ne la liggéey bi liggéey bu sérieux la, nekkul ni rek liggéeyu falaa falaa. Xam nga Sénégal suñu borom may nañu ay ndaanaan son yi mi xam-xam yoo xamante ne bi ñi ngi fi. Mais pareen saa yi dañ leen di ngalaab. Dañ leen di bañ ñu poursuivre woon yenn yi. Boo gisee affaire yi garaaw nii, fu ne nga gis affaire yi di dem, nga naan nu mu demee nii, c'est parce que kenn teewu leen. Maanaam am nañ liberté saytu. Parce que sinon bu ñu amutoon liberté saytu rek, am na yu bari yoo xamante ne bi mën nañu ko bañ a gis.
Oui.
Mais am na yu bari yoo xamante ni bi tey da nga koy gis, da lay wóor ne la ñii liggéey moom ñi ngi liggéey. Xam nañ yëf yi, xam nañ ñi gars yi di làqatoo, ñi ngi topp yëf yi normalement. Voilà.
Macha Allah.